Sa dal tey Sénégalais bu jëm si Gambie day mel ni këram la jëm si, te loolu président Adama Barrow yawa. Commerce bi dox, transport bi dox, lépp dox. Kon lii nga xam ni moom lañ la defal muy open press bi nga xam ni moo war a jaar ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, diggante Tapha Tine ak ki nga xam ni mooy Eumeu Sène. Macron sax bëgg na ko, munu ko am, ndax man ànd naa Click mi ak Gaston, yóbbu naa face à face France quatre fois, mais bii nag mësta am Sénégal. Tapha Tine ak ku ñuy wax Eumeu Sène. Eumeu Sène nekk na roi des arènes, daan na Bombardier ñaari yoon. Tapha Tine bii moo jëkk a daan Bombardier, dóor ko 5 heures ba 6 heures ñu nungu ko. Mu nekkan événement boo xam ni Sénégal yépp a ko doon waxtaanee ci biir àddina bi. Combat bi nga xam nag mooy les combats phénomène, kii mooy Modou Lo, moo yor actuellement roi des arènes, moo yor couronne bi. Kii nag mooy doomi Falaye Balde. Falaye Balde fii la jóge woon dikk, mook Bara Bara ak Faali Koli ak Fodé Doussouba. Moo tax may wax ni Sénégal ak Gambie dañoo séddoo lépp, ñoo séddoo jàmm ji, séddoo diine ji, séddoo ngor gi. La commencé nag ci Kairaba Daouda Diawara ba ñëw ci yow, ñooñu fu ñu defan président Adama Barrow yokk nga ko. Da nga dalal xel yi, dalal nga xel yi Sénégal, dalal nga xel yi Gambien. Lii itam bokk na ci li nga xam ni senesu Gambie ak senesu Sénégal ak senesu Afrique danañu la bëgg, ndax lii Gambie ak Sénégal dañ ko gëj a dund, dañ ko namm. Gambie ak Sénégal dañu gëj a dund lii, dañu namm lii. Kon monsieur le président, loolu moom laa doon ubbee di wax ni lii mbir la moo xam ni mi Yàllaa la ko jox, bul gërëm ku dul Yàlla, ndax am na ay chef d'état Afrique yu ko bëgg, mënuñu koo am. Waaye li nga xam ni moom la Sénégal ak ndawi Sénégal mën a delloo njukkal président Adama Barrow mooy ñu defal la lii, monde bépp xam ni yow am nga njariñ ci diggante Sénégal ak Gambie, waaye amal nga njariñ Afrique, ndax Sénégal ak Gambie dafay berceau ci Afrique. Barki démb la sa mag ànd ak gouvernement bi yëpp dikk am ak yow fii ñaari fan. Ñun ñëpp fi mu ni boo ñëwoon Sénégal, kër gu la neex mën nga faa dugg yendu. Boo dikkee Sénégal, kër gu ne mën nga faa dugg fanaan, ndax ñëpp la bugg, ndax da nga delloo siwaat xel yi, dalal suñuy xel. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla suñu borom taxawu la, président Adama Barrow. Yàlla na la Yàlla suturaal. Bég nañu, suñu xol sedd na. Te lii nga xam ni moom lañ la defalit, sa mag la gën a neex, muy président Macky Sall, ndax bi la buur tuddeewee benn combat bu ndaw, ma dem ca moom wax ko ko, daf ma ne man ak président Adama Barrow ndox ak suukar boole naan wala boole tuur. Ñii nag ay njabootam la ñu mu fonk. Aziz bii ku président bàyyi xel la, te soo ko woon téléphone ni ko Abdou Aziz Ndiaye, dana la ni bu suukar yombee tey Sénégal, ceeb yomb, diwlin yomb, macaroni yomb, grâce à ces garçons là. Merci, monsieur le président.
Asalaamaaleykum, monsieur le président de la République, excellence Adama Barrow, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara. Man fi may njëkk a waxee rek moom mooy at miñ lay fal nga nekk ci campagne, at moomu fi la ma fekk, ma nekk fekk samay ay nit fii. Dama fi yàgg ñëw, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, jàng fi bëre, mbapat fi. Dinaa fi sax profité lim tuuti ñu ma fi bokkaloon génération, ku ñuy wax Jalang, nekkoon grand champion, ku ñuy wax Maysa Bang, ku ñuy wax Alaaji. Alaaji moom nag mos na maa daan fi jël boo xamante ne jël bu doy waar la, ak ku ñuy wax Malboro. Ñu daan ñëw fii di fi nooraan wala nawetaan. Bu làmb mosaan tëgg Sénégal, dañuy déplacé wu ñëw fii def fi 3 weer. Boobu yaakaar naa ne làmbu ku ñuy wax Omar Bétikan moo fi nekkoon. Waaye président nag, foofu dañ la fa soññ tuuti, ndax dañu gis ne làmb yooyu amatul Gambia, te loolu bàyyi ko mu naax saay baaxul, ndax dafay réeral histoire làmb. Gis nañu nag quand même suñu doom yi fi nekk ak suñu promoteur yi fi nekk, ñu ngi góorgóorlu tëgg ay combat yu neex fii quand même. Am na sax benn mbër bu jóge woon fii bu ñu xoyantaan, ñëw ba bëri si Sénégal ak ku ñuy wax Baye Mandione. Mbëru Sénégal tamit dañuy ñëw fii di bëri ak mbëru Gambien yi.
Bëggoon nañ nag ak taxawaayu promoteur yu mel nii, ñaari promoteurs yi boole seen doole, ndax président li waral ñëw bi tamit, xëy na gars yi mën nañ ko xaw a fàtte. Luc Nicolaï Enco di promoteur bu mag, Aziz jàll na ci léegi, ak Albourakh Events, moom tamit nekk promoteur boo xamante ne duñ na bees na, duñ na màggat, ndax magam bi Aziz Ndiaye doon tëgg ay làmb ba ñu gën ko xam sax ci Sénégal. Waaye mu demee ba toll ci jamono yoo xamante ne xëy na loolu wartu la nekk mbiram, dafa summi jox rakam pour mu devenir un promoteur comme moom. Ñoom ñaar ñu boole seen ay doole pour organiser làmb. Dañu bëggoon nag ñii promoteurs yi gambien yi, mbëru gambien yi, war a mën a roy seen doomi ndey sénégalais yi. Et promoteurs yi ñëw accompagner leen, encourager leen, encadrer leen ba ñu tëgg ay événement yu mag a mag. Xale yi fi ne nag ñu ngi góorgóorlu baax a baax na, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy suivre, ñëw nañ fi def ay reportage, ñëw nañ fi assister ay làmb. Te nag ñun comme que làmb la ñuy dund nag, président, fu làmb amee dañuy bëgg mu gën a ñoŋ. Damay dellusiwaat sax bonde ne équipe nationale u Gambie, man sama xalaatu bopp rek ci làmb ni ma ko xamee mooy saa bu Sénégal jëlee fos, dafa war a fekk mook Gambie ñu koy jogante final. Tournoi yi bari nañ trop, championnat d'Afrique, tournoi beach wrestling yëpp Gambien dañ ci participer. Waaye daal mu mel ni kon taxawaay ba ca war a am ba ñuy dem final di ko xëccoog nit ñi, man ci li ma séntu mooy saa bu tournoi amee dañ naan Sénégal Gambie ñooy final, wala boobu bu ñu bokkee poule tamit lu yàgg yàgg ñooy final, ndax dañoo bokk ay bëre, bokk cosaan, te bari na ay Sénégalais yu bëreel Gambie, am ay Gambiens yoo xam ne ñu ngi bëreel Sénégal. Kon boog président ñu doon demandé rek ak sa ministre des sports, doon aussi xale bu yaru, ñu daje woon waxtaan vraiment ci yu bari. Boobu maak Cheikh Fall Luc Lecaye ñu ànd, mu dalal ñu, teeru ñu, teg ñu ci yoon. Ñu bëggoon daal nga gën a dolliwaat jàppale ci sportu Gambia, rawat na nag làmb. Sport yi nag bari nañu, gis nañ fi waaye continuer, ñëpp a ngi doxal, waaye làmb daal président bëggoon nañ nga gën leen tegaat loxo ba tax ñu gën a mën a doxal. Président daal yaakaar naa ne man du ma soreeti, fa laa mën a tënk rek ak di am mbégte lool ak contentement ci la gérance de la République gambienne. Jàmm gën na fee bari, nit ñi happy nañu, nit ñaa ngi doxi seen soxla ni mu ko waree, ndax ñun fekk nañu laataa jamonoy président Jawara, bu fi Youssou Ndour musaan ñëw di tëgg, daan ñëw di présider, ñu daan taxaw noonu nii, mu xëcc suma loxo bi nii: "Ah, grand champion, kaay fi woon ma naka la ñoo bàkkoo", ñuy tooñante. Boobu temps Independence Stadium bu ndaw bi nekkoon lu mel ni terrain tennisman, fa lañ daan defee soirée yi, concert bi ñu defee ko stade Bakau bi. Loolu nag mu mel ni kon gars yi fii lañ ko bëgg a répété, waaye nag du ma ci bëgg a dugg ndax baay ma dugg ci na wala ma bàyyi ko Bécaye. Xaaj président, ñu ngi lay gërëm la sant, lu ci des ñu bàyyi ko Xaaj Bécaye Mbaye mu àggali ko. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Di la gërëm ci teeru bi nga xam ni teeru nga ñu ko ak audience bi nga ñu accordel. Loolu dafay wone rek ni kilifa nga bu nga xam ne ku ubbeeku nga, ku yaatu nga, ku boole Sénégal ak Gambie def ko muy benn nga. Te loolu dafa feeñ ci sa relation ak son excellence le président de la République Macky Sall. Tey nag lii nga xam ni mooy événement bi ñu dajale fii, dañuy wax ni histoire dina ko retenir ndax lu rëy la. Ñaari structure yi daje nii, kenn ku ci nekk mën nga def événement bu mag te doo soxla sa morom. Waaye guléet ci histoire làmb, ñaari structure yu mag ci wàllu événementiel boole seen lépp ñëw def événement bu mag, indi ko Gambie, tuddee la ko. Ça, c'est une première dans l'histoire. Mu nekk lu nga xam ni aussi dafay gën a feddali les relations séculaires historiques yi am diggante Sénégal ak Gambie. Te dafa am lu nga xam ne ñun dañu ko bokk, muy Sénégal ak Gambie ñoo bokk histoire. Ce sont deux peuples, même histoire. Waaye xëy na tubaab bi moo fi jaar indi fi ay frontières artificielles, ñu ne fii mooy Gambie, fii mooy Sénégal. Damay fàttaliku dañu daje ci compétition internationale bu mag, ñu gis Sénégalais yi ak Gambiens yi di waxtaan. Yeneen nation yi ni: "Yéen ñi, est-ce que doo leen benn, est-ce que nekkul benn équipe?" Ñu ne leen déedéet. Ñu ne: "Pourquoi ngeen nuroo, nuroo nu ngeen di solo, nuroo nu ngeen di waxe, te ngeen déggante, te ñun ñi ci des déggante wuñu?" Ñu ne leen peuple yépp benn la. Loolu day wone rek ni tey bu ñu dee wax intégration, dafa war a commencer d'abord par l'intégration des peuples. Xëy Xëy na fi nga xam ni fa lañ daje ñun ñëpp, muy ECOWAS di CEDEAO, président yi ñoom ñoo fa daje. Waaye président yi, la nga xam ni moom la ñu bëgg tey muy intégration africaine, balaa muy am, il faut que intégration des peuples am. Que ñun peuples yi d'abord ñu nangu ñu ñun benn lañu, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk histoire, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk ay maam, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk aada ak cosaan. Loolu mooy yombal liggéeyu ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite. Moo tax làmb ji nga xam ni moom la ñu bokk ci espace CEDEAO, muy tournoi de la CEDEAO, CEDEAO dafa jël làmb def ko le sport de la communauté. Kon loolu wane na ni suñu président yi am na fu ñu teg làmb. Làmb nag, bu ñu koy wax diggante Sénégal ak Gambie, ni ko Moustapha waxee, yaakaar naa ni champion yi fii la ñu war a jóge. Bu ñu waxee tournoi de la CEDEAO, bu ñu nee Sénégal premier, Gambie deuxième, wala Sénégal deuxième, Gambie premier, noonu la war a demee. Li nga xam ne mooy diggante Sénégal ak Niger ñuy xëccoo saa su nekk, loolu war na mën a jeex. Parce que Sénégal ak Gambie, bu ñu defee coopération bi ci war ci wàllu làmb, defe naa ni champion yëpp fii la ñuy jóge. Commencé woon na ci ay jamono, ànd naa fi ak délégation bu mag, président Alioune Sarr bi nekkoon président CNG jiite ko, ñu ñëw fii Gambie, daje fi ak fédération gambienne bu wrestling, ñu def fi waxtaan bu am solo, def échange ba nga xam ni ci wàllu texte, ci wàllu règlement, defoon nañu liggéey bu am solo. Mu nekk coopération bu nga xam ne bu ñu ko continuer woon, kon làmbu Gambie ak làmbu Sénégal dem nañu ba egg ci level bu kawe kawe. Kon nag tey, li ñuy wax également mooy ni Sénégalais di dunde làmb, noonu la Gambien yi di dunde làmb. Man dañ ma wax ne président Adama Barrow, bu làmb amee, dafay toog seetaan. Mu ne moo tax li koy firndeel léegi bi nga ñëwee, ñun ñëpp da nga jaar suñu tur. Ku nekk si ñun xam nga ko, xam nga lu muy def, parce que lu ñuy def ñun daf la intéressé. Da nga bëgg làmb, da nga bëgg aada bi, da nga bëgg cosaan bi, bëgg Balla Gaye numéro 2. Alors bu Balla Gaye di bëre, ñaata car ñooy jóge Gambie ñëw Sénégal, def fa ay fan, def seen fans club, yor fly bi, ñëw supporter Balla Gaye, bu jeexee ñu ñibbisi. Bu Modou Lo di bëre, c'est la même chose. Bu Eumeu Sène di bëre, c'est la même chose. Baboy mii ci ay jamonoom, fans club am da doon jóge foofu Gambie di ñëw foofu. Tapha Tine am na fans club fii, te ñoom dañu organiser wu di jënd ay t-shirt, di jënd ay fly, di cotiser seen bopp, di ñëw Sénégal di support, bu ñu paree ñibbisiwaat. Kon loolu wane na ni ñun ñëpp ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, gan nag mën nañ ko tere lu nekk ba mu des xool président. Ñun daal bi ñu duggee Gambie, gëj nañ fi, waaye bi ñu ñëwee gis nañu Gambie mi ngi yëngatu. Gambie est en chantier. Gambie mi ngi bouger. Infrastructure yi mi ngi commencé émerger de terre. Ñi ngi gis li nga xam ne mooy route yi, yaa ngi koy liggéey, yaa ngi defar. Te loolu moom moo am solo. Wax, wax, wax rek amul njëriñ. Jëf moom moo am njëriñ. Ku ñëw di nga gis, boo gisee di nga dem nettali. Ñun li ñu gis dinañ ko nettali, dinañu ne président Adama Barrow de mi ngi liggéey Gambie, Gambie mi ngi commencé changer. Te incha Allahu rabi dañ lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral la, te yéene bi nga am ci Gambie, Yàlla na ko Yàlla eggale. Vous êtes un président démocratiquement élu. Kaay ma jiite leen neexul, kaay jiite ñu moo neex. Waa Gambie ñoo la wóolu, teg la ci seen kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wax naan war a ànd neex na, waaye mën a ànd ko gën a neex. Maa ngi doog a gis li tax nga mën a ànd ak le président de la République Macky Sall.
C'est ça la réalité.
Yéen ñaar da ngeen a bokk jikko ci bëgg seen jeunesse, ci bëgg cosaan. Ndax lii nga def nii tey, matul ñaar ñetti weer, def na lu mel nii, dajale njabootu làmb yépp, ñu ñëw ci palais de la République, waxtaan fa ak moom. Tey jii dajale nga lu am solo ci làmbu Sénégal bi laay wax. Dajale nga ñaar ñoo xamante ni mu di Luc Nicolaï Enco ak Alburax, mu di ñaar ñu yóbbu làmb. Làmb yi ñuy wax bay tudd ay roi des arènes, ñoom ñii ñoo ko taxawal. Kii dañ koy tudde le promoteur des grands événements, événements yu mag yi.
Ndax li mu tëgg ci làmb, ni la ko Abdou Aziz Ndiaye waxee léegi, opérateur économique la, day defar ay hôtel di ko tabax ca Sénégal, di yokk ci koom-koomu Sénégal. Moo tëggoon làmb, tudde ko Diamacoune Senghor, Labbe Diamacoune Senghor, tudde ko jàmm. Yékini moo ko bëre woon, bu ma juumul, ak Bombardier. Gañ 2004. Kii di rakam di Abdou Aziz Ndiaye, bi muy dugg ci làmb moo kii ànd Alaaji Ngañ Jaañ mii. Te ba mu ci duggee doon xale, bi mu ñëwee daf caa def loo xamante ni ay magam jiitu nañ ko fa, waaye la ko fa def bariwul. Mu doon ko am jom moom it. Tey jii mu di industriel bu mag ci réew ma, te loolu lépp liggéeyee ko ko may. Excellence, ñu ànd ak Moustapha Gueye. Moustapha Gueye, bari na xale yoo xam ne dañoo bëgg làmb. Tey jii moom mi moo tax, ndax li mu def ci làmb bokk na ci bu ñu dee lim ñi dàq bëri ci Sénégal, bokk mu mënu ko romb, ku ko dàq bëri amul. Tey jii nag li ñuy wax rakk topp mag, moom la Baye Ndiaye mii def topp Abdou Aziz Ndiaye mii. Magam la waaye baayam la. Ni Masata seen mag ji doone seen baay ñoom ñëpp, waaye moom mii Abdou Aziz mii baayam la. Ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di président d'honneur manager yi. Mbër mu nekk day am ku nekk ci kawam, koo xam ne moo nekk ci kawam mooy Bassirou Babou mii. Ñu ànd nag koo xam ne roi des arènes la, Balla Gaye. Balla Gaye mii, xam naa ne xam nga waajuram, ndaxte jaar na fii ci Gambie. Fekk naa ko fii ci Gambie keroog ba Mor Fadam di bëri ak Mohamed Ndao Tyson, man ak waajuram ñoo toogoon, muy bëri am jom lool ba nekk roi des arènes. Kii mu demal Balla Beye la, gaynde lañ koy woowee, Mbarodi. Ñii dañu bokk ci ñi nga xamante ni bu Sénégal yokkoo dañ koo yokk, waaye li lëkkale Albourakh ak Luc Nicolaï doon newuñ ko fenn fu dul sa diggante ak président de la République. Président, Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay, waaye yaa ko feeñal, yow ak président de la République Macky Sall. Laataa ngay ñëw, diggante bi ñagasoon nga, bi nga ñëwee la rek tax. Président, Gambie bëgg nañ la de, waaye Afrique yëpp a taxaw ni yow la. Afrique yëpp ñoo taxaw ni Adama Barrow la, te kenn weddiwul. Te man fii dugguleet ma ñëw fi, ndaxte recevoir nga ma fi, ma ànd ak say rakk Ba Tambédou ak Chérif Tambédou. Ñooñu samay jarbaat lañu. Ñooñu li tax Sénégal ak Gambie doon benn, ñooñu seen yaay a nga jóge Sénégal, seen papa Gambie, loolooy Sénégambie. Ci wàllu culture danoo yàgg a ànd ca orchestre yu jëkk yi, ca ñoom Ifang Mbondi, ca ñoom Super Eagles ba nuy way diggante Sénégambie, ca ñoom Pape Touré, ca Moussa Ngom. Sénégal ak Gambie benn lanu, amul dara lu nu wutale. Fii luñ fii làkk soose, joola, ah, laba soose.
Laba, waaw, laba.
Laba soose.
Laba, waay.
Yaa mi ngi noonu. Laba soose. Fii luñ fii làkk, président, olof lañ fii làkk, joola, bambara, soose, saraxule, mooy moom la ñuy làkk Sénégal. Amul leneen luñ fay làkk.
Wallaay.
Duudu kati, Duudu yaay kati, mi ngi Duudu yaay kati. Ah, président, moo tax ñun suñu xol, ah, ba fenn la. Waaw, fii am na fi soxna, am na fi lépp la fi amoon. Kooku sama mag la. Président, kon wax jaa ngi noonu, ñun suñu xol dafa sedd, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñooy reporter làmb, làmb ñi koy reporter, ñu xam leen ci ñu di cosaan, ñu ngi nii. Fii lañ fa fekk booba moom ak Moustapha Ndiaye fa nekkoon ak El Hadj Mansour Mbaye. Ma ñëw doon seen doom ak seen rakk.
Bi ñuy ubbi, bi may ubbi Sud FM Gambie, yoo koy installé, ci laa invité woon Tyson ak Mor Fadam. Loolu moo tax yéen Gambie moo jëkk a roy bëre dóor ci Sénégal ci Afrique de l'Ouest.
Président, ñu indil la loo xamante ne nii Eumeu Sène fi la dëkk, li ëpp ci ay supporteram fii la. Modou Lo fi la dëkk. Ama Baldé fii la baayam dëkk. Gambie Gambie Casamance mooy Sénégal rek, benn la. Ak Tapha Tine. Te ku ci nekk da ngaa def jaloore goo xamante ni palmarès bu riche lan def. Boo demee ci Eumeu Sène, palmarès bu riche la def, te fii la ko defee ci diggante Sénégal ak Gambie. Boo demee ci Tapha Tine, noonu la. Combat yi mu bëre bari na, ay ndam la fi am, ay ndam yoo xamante ni Sénégal bu ñuy bëre, président, xam nga ni Gambie ñëpp a ngi ci seeni télévision. Ñëpp. Lii xew fii rek mooy xew foofu. Ñii nag dañu di ñoo xamante ni ay jàmbaar lañu. Eumeu Sène bokk na tey ji ci ñi mag ci làmb ji, waaye ba tey ji fa mu toll woon la toll. Mën a bëre, ñu indil la ko, indil nañ la Modou Lo, indil nañ la Ama Baldé, indil nañ la Tapha Tine. Président, loolu da nga koo yeyoo. Da nga koo yeyoo, ñu indil la ko fii ci Gambie le 9, ñu fës ko fii yéene def, te loolu lépp yow lañ ko jagleel. Excellence, kontaan nañu. Sénégal kontaan nañu. Te dañ koo booleeg cosaan. Pape Diouf dañ ko fiy indi, def fi concert, te Pape Diouf it fii la dëkk. Ni ko Abdoul Aziz mi waxee, événement bu am Gambie, moom mi day bokk ci ñuy sponsoriser événement yi. Moo xam Titi ñëw fi, moo xam Viviane, moo xam Pape Diouf, moo xam Wally, ñooñu suñuy doom lañu. Te saa wuñ fi ñëwee, moom mi bokk na ci li nga xamante moo koy taxawal. Loolu lépp nag, li la ko may mooy sab yar. Yaru nga, dal nga, teey nga, déggunu sa kàddu nga wax benn kàddu buy indi jaxasoo ci réew. Loo mus a wax rek, yàgg sa mag janu bàyyi ca réew ma, benn ngeen. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokk sa taxawaay. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Yal na confiance bi yokku. Nii nga xamante ni noonu la Gambie mel ci yow, noonu la Sénégal mel ci yow, noonu la nu la bëggee. Man boo dee xool, man Gambie ma gënal réew mu ma am. Man fii laa dëkk. Man du ma fi jóg. Man fii laay nekk. Bis bu jot maa ngi ci ñoom, ci say xarit, say rak. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Di leen gërëm ñoom ñëpp. Ñii ñu àndal ñëpp ay communicateur la ñu, ay mbokk ak xarit. Ñii tamit lu xew ñoom la. Presse bii ngay gis, président, bu làmb bi tollee fi nu toll, ñoom ñii la. Ñun dañuy wax rek, mais ñoom ñii ñoo koy yeggale. Ay gor a ngi ni, ay xale lañu. Dañoo xëy dugg ci média. Bi ñu ci duggee ba léegi dañoo yokk, wàññiwun dara. Président, ñooñu ñoo fi ñëwoon. Di la gërëm, di la sant, di la ñaanal. Et li Moustapha waxit, neen ko waxee rek, bëgg nañu làmb bi gën a dem ci kaw. Parce que fii am na ay mbër yu baax yoo xam ne suñu mbër yi dañ fi ñëw di bëri, ñu leen di daan. Ñoom it ñuy ñëw fële, ñu leen di daan. Te noonu mooy yokk mbir mi. Président, bu jëkkoon, bu booba, bu semaine quinzaine wala semaine nationale de la jeunesse bu amee, ñoom biri biri ñoo daan ñëw di fa football. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Boobu waa Beatles ñooy ñëw, loolu Beatles la tuddoon, yaakaar naa bu ma juumul, ñooy ñëw foofu football ak waa Cap-Vert, waa Sine Saloum, waa région du fleuve, ñu doon bokk ndey bokk baay, bokk ndey googu bokk baay ba léegi mi ngi fi. Te yaa ko yokk, yokkul yaa wàññi, waaye yokku nga. Yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla jàppale. Ñun kàddu yooyu la ñu amoon luñ koy wax, di la xamal ni daal doomi réew maa ngi, ñii ñoo taxaw pour yëkkati cosaan bi, ñii ñoo taxaw pour yëkkati sport bi, te loolu yaa ngi ci biir. Léegi ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan. Jërëjëf, excellence.
Barrow, ñu ngi lay ziare, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi ñu fi àndal ñëpp. Njabootu làmb la, famille làmb la. Làmb sport la boo xamante ne wax dëgg Yàlla, képp kuy sénégalais wala ngay gambien bëgg nga ko. Nekk ndono boo xamante ne nag ndono la bu am solo ci Sénégal. Te buñ ñëwee di ko partage ak yéen aussi tamit dafa jaadu, ndax depuis suñu jamonoy papa fii lañ nekk. Man sama papa bëri na fi ay yooni yoon, Fodé Doussouba, Falaye Baldé. Kon ñoom bu ñu fi bëree ba Yàlla dogal tey ay doomam ñëw fii ci Gambie, mu nekk benn. Kon ni ko Malick expliqué léegi, fii am nañ fi ay fans club, am nañ fi ay am di jàmm, am nañ fi ay xarit, am nañ fi ay wóllëre, am nañ fi ay sëriñ aussi tamit ñi fi ñaanal. Bu Yàlla dogal ñu ànd ak suñu kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye, nekk suma mag, nekk suma xarit, nekk suma kilifa nag ci lu baree bari bari. Bu Yàlla dogalee tamit aussi tamit mu ñëw fi ànd ak ñun ak délégation bi, baay mi ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Kon donc jaadu na ci lu mu nekk rek Ñu nekk ci. Jaadu na aussi tamit làmb bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ay champion ñoo koy bëre, ku ci mel ni Ama Baldé ak Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine, Luc Nicolaï aussi tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc mu nekk ay combat événement yu am solo, nekk événement yu màgg si làmb boobu. Kenn ku nekk fii ba France sax, bu ñu ko doon tëgg tey, askanu Sénégal ak Afrique ñëpp dinañ dem seetaan làmb ji. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ñu indil la ko fii ci Gambie, Gambie nekk Sénégal, Sénégal nekk Gambie, vraiment dañ ciy kontaan jàkkaarloog yow bu ñu jàkkaarloog yow aussi tamit. Ma yàgg laa suivre aussi tamit, amoon fay xarit ñu naan Lamine, ñaa ngi ko champion Gambia. Waaw, Lamine Thiam. Donc bu la Yàlla joxee réew mi aussi tamit nga bëgg làmb, nga koy supporter, ngay supporter Balla Gaye, ñëpp xam nañ ko. Et puis tamit nga koy seetaan ndax da ngaa bëgg làmb. Vraiment kontaan nañ trop nag ci ñëw bi. Di wax daal, xamal ne indil nañ lay làmb yu neex a neex a neex yoo xamante ne ay grand, grand, grand champion ñoo fi bëri. Donc vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm foo toll. Kon ni ko ñëpp di la ko ñaanalee, vraiment jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Mun wax suñ waxee sa kanam, daanaka dafay jafe trop pour nga wax. Waaye nag par force la foog ma wax tuuti. Su ma bëggee lim nag naa juum. Because daanaka man yëpp laa fi xam. Wax na affaire sport, man dama bëgg affaire sport. Bëgg a football, bëgg a bore. Te dafa yàgg si man. Nit ki nag, lu nga doon, président du ko sanse. Daf ko feeñal. Sa jikko moom, nekk président sanse wu ko. Dafay feeñ, nit ñi xam ne kii lii la. Si làmba, dinaa si wax history tuuti. Si làmba Gambia fii, man dama doon seetaan làmba yi samedi ak dimanche. Làmba bu fi musa am rek, ma nekk si dëkk bi, dinaa ko seetaan man. Dama doon seetaan làmba ba ñu nga xam ne ñoo doon organise làmba bi, ñu ràññee ma foofu, mu tànn ma si nit ñoo xam ne ñu ko jox carte boo xam ne doo fayat làmba. Man si ñooñu laa bokk. Time boobu nag fii bore door amu fi. Bore simple moo fi am. Moustapha xam na. Kooku moom bore na fi. Combat yi du combat Sénégal yi de. Combat 2 minutes, 1 minute, 3 secondes, déedéet. Ñeneenti yoon ngay bore. Da ngay bore samedi ñaari yoon. Soo boree nga daan, da ngaa dem round. Sa fans yi ak sa supporter yëpp may la xaalis. Ñeneen lu ñu leen doon may moo ëpp seen xaalis combat bi. Waaw, waaw, noonu moo doon am fi. Nga round, sa mbor bu nga boreeloon ko, nga daaneel ko, mu taxaw di la xaar. Nga ñëwaat, nga préparé, ngeen segawaat, ngeen borewaat. Dimanche ngeen ñëwaat, bore ñaari yoon. Si combat yooyu, am na combat bu nga xam ne dama ko marqué. 1988, at boobu laa jeexal école, dama doon war a tukki dem Allemagne. Musuma bëgg a dugg si affaire yi liggéey nguur. Because ñun fu ñu yaroo, saraxule lañ, affaire yi business lañ, affaire ut xaalis. Balaa maa jeexal école fekk am naa passeport, damay dem uti xaalis, moodu moodu. War lay liggéeyal nguur. Man suma liggéey nguur nag, bi mooy suma premier job, bi mooy liggéey bu njëkk bu ma def si nguur, président.
Président.
Waaw, man foofu laa door.
Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg te sax ci am jàmm.
1988 boobu, dama am suma visa war a tukki. Waaye tukki bi dañ ma jox ñaari option. Ma tukki dimanche wala ma tukki talaata. Mu tombé combat yi Malboro ak Balla Gaye mu mag.
Waaw, 1988. Ñaari option lañ ma joxoon, mun naa tukki dimanche, mun naa tukki talaata. Ñu dem ñu seetaan bore bi samedi, match nul. Balla Gaye bu mag ak Malboro ñoo bore combat bu. Ñu dem match nul. Bu ñibbisee si kër gi, ma ne suma mag, man daal, suma tukki bi foog naa dinaa ko def talaata. Mu ne ma, yow, amuloo benn fayda yow. Yow xosul buñ xosul nii yëpp, dajale yëpp, yow nga war a dem, nga am problème dimanche, nga ne da ngay xaar because of lamba. Loolu du fi am. Gaa yi oote wante. Ñoom ñoo ma magoon. Ñu sot ma, ñu ne ma dimanche ngay dem. Waaw. Forcé ma, ma dem dimanche. Dama egsi, call bu ma njëkk a call, dama ne laaj Balla Gaye ak lifin, ñu ne ma yow laajuloo kenn Balla Gaye ak kii bi naka la tudd, Balla Gaye ak Malboro naka lañ demee. Loolu mooy naka laa buggee lamba.
Wallahi, wallahi Barrow. Yàgg nga bëgg làmb, Barrow.
Torop, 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 torop. Double Less su ñëwoon fii, because bu moo bore fii fekk ñun xale lañ, ñun seetaanuñ bore am fii. Waaye bu mu nekkee Sénégal, su bore di am fii combat, mu ñëw seetaan combat bi. Am na mbor bu doon bore fii, kooku moo tax bi ma xam Balla Gaye, mu Ablaye Seskal. Morom lañ woon. Suy bore fii, Balla Gaye, kii ni Double Less dafay jógee Sénégal ñëw seetaan bore am fii. Su ñëwee, bu ko balaa combat bi di jot, nit mbori dañoo nekk di bore. Su loolu paree ba combat bi war a ñëw jot si, am na sabarkat Bamba la tudda, kooku moo ko doon jëli, Double Less si gannaaw. Soo ko gisee fekk moo gën a njool arène bi yëpp. Ku nekk ko day mot a gis, moom fu mu toll rek nga gis ko. Su ñëwee nag dafa munoon, du fecc fecci séeréer de, fecci sabari pol la doon fecc fii. Fecca, su feccee, arène bi yëpp dañoo taxaw, bore bi yëpp dafay taxaw, mu raaw. Su raaw ne xaalis bu moo dajale moo ëpp mbor yi seen combat bi. Double Less bu mag. Marqué naa si mu ngi round rek, sa mag kii nii naka la tuddati? Mbaye Guèye. Fekk Mbaye Guèye a ngi taxaw si joolaa yi. Mbaye Guèye génn si rek songa ko si biir arène. Seetaan naa loolu. Kon yàgg naa toppa bëre.
Moom kay, macha Allah.
Balla Gaye man xaw ma ko woon. Waaye Ablaye Saskal moom ku may wax noonu, fu ma dëkkoon ak këram soriwut. Benn bés mu dajee man, mu ne ma, ñun am nañ suñ doom boo xam ne mu ngee bore, te dina nekk roi des arènes biir Sénégal. Champion la, bëgg naa nga koo seetaan. Ma ne ko, kooku kan la? Mu ne ma Balla Gaye la. Balla Gaye? Mu ne ma waaw. Mu ne ma su combat am jotee dinaa la ko wax, nga seetaan ko. Mu am combat ak Tyson. Mu ñëw ba suma kër. Mu ne dama la ñëw yëgal si suma doom a ngay ñëw bëre si. Mu wax ma bés bi. Seetaan ko, nga marqué ko, nga seet ko. Moo ñu dàq bëre ñun. Ablaye Saskal gaañu na léegi. Waaw, moroomi Double Less la. Ma seetaan combat boobu moo Tyson. Ma gis ne nag Ablaye Saskal lu ma waxoon, kon am na lu nga xam ne desoon na gannaaw, waxul ma woon yëpp. Ma gis gaynde bu mu gaynde woon keroog. Keroog Tyson gaynde la gisoon keroog de. Keroog metti woon na de. Nii la. Moustapha nekkoon mbori Gambia. Suy bëre ñun ñëpp ñu ko seetaan. Mun bëre, ñemeñ. Gaay ëpp ko doole, ëpp ko yaram. Waaye mu gënal la mun bëre, moom technicien la. Waaw, technicien la, bëre na fi combat samedi ak dimanche. Moustapha mi si Joolaay la doon taxaw, moo ñoom Jalam, moo ñoom Matar, Matar Jeeju. Moo doon jëlee fi ñoom Matar Jeeju leen yóbbu Sénégal, ñuy bëre foofu, bëre simple. Yooyu yëpp maa ngi toppa. Man lu ma bëgg rek dama ko toppa. Waaw. Loo tax ba tey damay toppa bëre. Bëre bu nga wax ni Mor Fadam ak Tyson. Seetaan naa bëre bi. Maa ngi woon foofu. Depuis bu ñoo wax 3 heures, maa ngi si arène bi. Kenn du ma ko nettali.
Wallaay ndeysaan.
Sheriff Marong moo dalaloon Mot Fadam si hôtelam.
Dëgg la.
Banna Beach Hotel. Waaye toogaay bi, toogaay bu neex la. Toogaay Sénégambia la. Dama dee wax gars yi ne si àdduna amul dëkk yu mel ni Gambia ak Sénégal, amul. Délégation bi du dem fenn si àdduna bi fu nga xam ne duñ jottali sa wax, ñu interprète la, déedéet. Fii kan interprète? Ah, benn lañ. Loolu tax ñu mën a wax duñ interprète. Kon loolu lu rëy la, teranga bu mag a mag a mag. Te si diplomatie, sun first partner si àdduna bi, Sénégal. A nearby neighbor is better than a faraway brother. Ku la jegeñ, sa dëkkandoo, moo gën sa mbokk bu la sori. Man nag dama sant Yàlla bu baax. Ñëw fii, fekk fi ko xam ne président Macky Sall nekk Sénégal, nekk suma mag.
C'est ça la réalité.
Nekk suma mbokk, nekk suma xarit.
Wallaay.
Man ñett yi la yëpp laa am ci président Sall.
Waaw.
Mun ngaa jur nit sax du nekk sa xarit, ah.
Dëgg la.
Waaw. Waaye man Yàlla daf ma defal loolu yëpp.
Waaw, waaw.
Soo looloo tax Yàlla dafa yombal suma liggéey bi.
Waaw, waaw.
Looloo tax su ñëwee mu ne ma: "Ah, président, yaa ngi def de, gis naa affaire yi de." Ma ne ko: "Yaay suma mag."
Wallaay.
Ma jàng si yow. Ngay def loolu lay def.
Wallaay, yaa baax.
Ñu ne ku la jiitu si leneen moo la wax fu ngaa toogee.
Wallaay, wax nga dëgg. Waaye neex ngaa wax foo toogee de.
Loolu tax bu ma nekkee président, suma first state visit Sénégal laa ko defee.
Waaw, waaw.
Bu ma waxtaanee moom, fekk def naa gestu diggante Sénégal ak Gambie. Am na discours yu ma ko wax foofu. Président, loo foo xamee lii yëpp? Waaye fekk nag dafa am ay gestu yu ma def.
Dëgg la.
Si diggante Sénégal ak Gambia. Waaye mu joxoon ma benn advice boobu ba tey maa ngi ko jëfoo. Mu ne ma, Gambie tànn nañ la, óolu nañ la, def nañ la président. Mu ne waaye bugga naa nga wàññi wax bi, bul nangu wax bu bari. Waaw. Mu ne wax bu bari, wàññi ko. Waaw. Mu ne am na ñu fi nekkoon président, nekk fi ay borom xam-xam, di wax rek, waaye wax moo leen daaneel, wax moo leen génne si président. Mu ne wax bi bu mu bari. Dafa ma advice loolu. Waaw.
Masha Allah.
Loo tax nag ñun loolu mooy sun jëfin, mooy nga wax tuuti, nga liggéey lu bari. Loolu moo gën a important.
Def nga ko de.
Liggéey bi mooy njëriñ nit ñi.
Def nga ko de.
Waaw. Kontaan nag si teranga bu rëy bii. Ñëpp ñëw fii si Sénégambia fii, nit ñi yëpp marqué leen. Nekk di def business, di def ay yu rëy. Nekk Nicolas, ñoom Assis, ñoom ñëpp ñu mobilise ñëw seeti ma. Ah, loolu de lu rëy la. Suñ ne nag yaa moom lii, loolu su la doyut, soo ko lekkoon ba jeex tam du feer sa biir.
Jërëjëf.
Yàgga leen di marqué, di seetaan télévision, seetaan RTS, di seetaan télé yëpp. Ñëpp na nekk suma xarit Youssou Ndour. Bu ma nekk di def campagne, xam nga fekk fii métti ma doon na trop. Sun campagne yi duñ ko génne télé. Bouba Ndour moo ma call, wut suma nomba bi call ma, mu ne ma: "Sa campagne bi nekkuñ di ko génne, ñun pare nañ pour génneel la ko." Technicien bu ma àndaloon, Jaabang, dañoo defar ñaari fan campagne, ñu record yëpp, ñu jox ko ko, mu cross, mu dem, mu jox ko Buuba, mu delluwaat. Noonu lañ campagne ba campagne bi jeex, Buuba Ndour. Waaw. Yàggul sax ñëw na seet si ma fi. Keroog waxtaan nañ lool, mu ne ma tey de kontaan naa trop. Affaire bi métti woon na. Kon métti woon na, waaye ñëpp ñëw def seen wàlla. Sénégal def seen wàlla na ba mu sek, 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 sek. Gis ne Gambie dafa war a am boppam. Décision yi Gambien yi dafa war a taxaw. Macky Sall simeeku si, futeeku bu baax, taxaw. Ne fokk lu Gambien yi wax, loolu mooy taxaw. Kon ñun amuñ dara lu nga xam ne loolu la ñuy wax Sénégal. Mbokk bi moom mutal nañ ko mu sek, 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 sek. Lu Malick wax nag, affaire population bi. Su ñuy wax pour ñu intégrer, foo ñu dooree ko fii. Sooy joxee sarax nag, sa kër nga koo dooree. Waaw, intégration kay suñ ko war a waxee feneen, Sénégambia bi fii la gën a njëkk a war a taxaw njëkk, balaa ñoo continuer. Di congratulate nag ñu nga xam ne ñoo organise bore yi. Bore yu neex la ñu organise. Bore yu mag la tam aussi. Te daanaka ñuy bore nii yëpp, almost all of them bore nañ ak suma mbor bi muy Balla. Bu moo boree ak kii ni, Tapha Tine, 2013. 2013 lañ bore. Amérique la ma fekk. Fekk maa ngi Amérique. Suma benn mag mu ngi foofu. Bore bu mu amee, ma ne ko, "Ah, man nag suma mbor moo bore nii, waaye mënumaa seetaan bore bi." Mu ne ma, "Am na Sénégalais bu fa nekk, bore bu am fi dina ko arrêté. Nañ ànd foofu." Foofu lañ ànd, ma dem jëndi bore bi, record bi, dem seetaan ko. Sénégalais boobu ba tey maa ngi amee nataalam. Si store am laa dem jëndi. Moo bore ak kii nii, Tapha Tine. Man lu ma bëgg dama koy toppale. Waaw, dama ko dee toppal. Waaye nag ñu ne soo yàggee si teen bi, Baag fekk la fa.
baag fekk la ci.
Waaye suma benn xarit mu ne, soo yàggee si teen bi, baag fekk la fa. Waaye na fekk nag teen bi am ndox. Suma benn xarit moo yokka loolu de. Waaw. Waaw, mu ne su fa ndox nekkul, baag la fa fekk de.
Yàlla na ndox mi yàgg ak yow.
Waaw. Kon kontaante bu rëy lañ am. Su ma kontaanee nag, suma wax bi daf day bari.
De bariwul. Doyaluñu de.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sport am na fu mu war a àggal ay dëkk, lu bari munu ko. Bés bu Sénégal wiinee coupe bi, da ngay foog ne coupe bi fii lañ ko wiinee. Keroog Sénégal xamewuloo opposition, xamewuloo government, ñëpp a mobilize, ñëpp nekk sport rek moo mun loolu. Moom rek moo mun loolu. Te sport bi mooy suñ bos. Wala tubaab bi la, waaye ñun bi suñ bos la. Ñu ngi kontaan nag, Sénégalais continuer di ko dundal. Ñun tam dinañ try, jógee nañ si mbapat bi léegi, gaa ngi def door bi, mun a guñ bu baax nag. Waaye gaa yi ñu ngi try, ñu ngi def nanka nanka. Kon maa ngi nuyu suma mbor bi Balla Gaye, di nuyu mburi Sénégal yëpp. Di leen encourage nag ñu jëlee bore bi sport kese. Ñu ko jëlee sports rek, jeex na. Dañu war a nekk xarit, dañu war a mbokk, dañu war a nekk mbokk, dañu war a dimbalante. Suñ boree mu jeex, jeex na. Loolu la, sport la rek, sport la. Suñ ko jëlee noonu rek, sport la, business la. Waaw, business la. Business la. Suñ ko jëlee noonu, du nekk ay xeex wala bañante yu demee noonu, du am. Kon loolu ma yokkaleen loolu si mbir mi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, alhamdulilah. Jërëjëf Son Excellence. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo Sénégal yëpp di ko teg ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci suñu mbokk ak suñu ay frères gambien yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi nga ñu dalal, di la gërëm aussi ci ni nga accepté jox ñu rendez-vous ñun Sénégal yëpp, ñu ñëw fii tey fas yéene waxtaan ak yow ci loo xam ni lu jëmale diggante Sénégal ak Gambie kanam la. Ndax Sénégal ak Gambie kanam, Sénégal ak Gambie ay doomu ndey lañ yoo xam ni ñëpp xam nañ ni benn dëkk la rek. Ba tax na ñun tey bi ñu ñëwee fii ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal, comme ni ko suñu mag waxee,
Cheikh Fallou Luc Nicolaï di promoteur bu mag, woon nañu wax sax ni le plus grand promoteur au Sénégal, ndax événement yi mu tëgg Sénégal kenn dootu ko fàtte. Les plus grands combats du Sénégal, Yàlla def na bokk na ci ñi ko tëgg. Kon moom aujourd'hui mën nañ la indil un ambassadeur du Sénégal dans le sport et dans le monde des affaires. Ndax Luc, ñi ko xam sax xam naa ne ci làmb lañ ko xamee, waaye opérateur économique bu mag la, homme d'affaires bu mag la, dafay liggéey ci hôtellerie, di liggéey ci lu bëree bëri. Kon indil nañ la un bon produit sénégalais pour def benn joint venture entre Sénégal ak Gambie. Li ñu la indil nag tey fii ci Gambie dafa nekk li gën a cher ci ñun, mooy suñu sport national. Ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal identité am làmb daf ci bokk. Ñun nag ñu jug pour jouer benn rôle bu am solo. Ndax rôle bi ñuy jouer, dañu bëgg a wan en face du monde entier yëpp, Sénégal ak Gambie benn dëkk la. Ñu bëgg à partir de ce face à face, Sénégal ak Gambie dootul am frontière ci diggante sport, muy wàllu làmb. Ni Sénégal di amee ay grands combats, ay événements yu mag ñu koy tëgg Sénégal, dañu bëgg ëllëg fii ci Gambie ay Sénégalais wala ay Gambiens di fi tëgg ay combats yoo xam ne yu mel ni ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo fii ci làmb fii. Ndax loolu day dindi barrière frontalier yi nekk suñu diggante ci wàllu culture. Ndax Sénégal ña fa nekk di tëgg làmb yépp ay opérateurs économiques lañ, ay nit yoo xam ne dañu nekk dans le monde des affaires. Comme ni ma la ko waxee léegi ci Cheikh Luc Nicolaï, moo nekk ci bari ñuy toog fii, ay opérateurs économiques lañ yuy yëngatu ci wàllu produit denrée alimentaire, comme ni la ko Xaadim waxee, ci wàllu ceeb, ci wàllu dëwlin, ci wàllu suukar. Te loolu lépp dañu bëgg opérateur économique yi nekk Sénégal ak yi nekk Gambie boole seen ay doole ngir Afrique mën a nekk continent bu am doole ba dund, lekk ak naan mën a yomb ci diggante Gambie ak Sénégal. Loolu dina tax loolu nekk lu am solo loo xam ni lépp luy barrière frontalier ci wàllu dund ak lekk ak naan ak culture ak sport, lu mel nii mën na ko fi jëlee. Moo tax ñu indil la ko fii ci Gambie pour xamal la ni à partir d'aujourd'hui daal, tàllal nañ la suñu loxo, ubbil nañ la suñu bunt. Suñu frères yi nekk Sénégal tey tëgg làmb daal, li ñu gën a am te mu gën a rëy, indil nañ la ko. Bi ñu waxtaanee keroog, nga xamal ñu ni Balla Gaye numéro 2 sa mbër la, sooy bëree dootoo am jàmm. Moo tax ma ni ko kat le président Adama Barrow daf la sopp, bëgg la. Suñuy ñëw Gambie dinañ ànd ak yow, ngeen saafonte, ngeen waxtaan. Président daal, ñun sant nañ la, gërëm nañ la, ubbil nañ la suñu ay bunt ci lépp loo xam ni mën nañ ko dox ci diggante Gambie ak Sénégal, lu rataxal diggante yi. Délégation bi nag am na solo, ñi ma ci seqal ñëpp, suma mag Massata Ndiaye ñëw na, suñu papa Bekaay, suñu papa Khadim Ngagne Diagne mëla moo ñu formé ci wàllu làmb, Malick Thiandoum ak Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni fii la mbappate. Kon daal président, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñun moom pare nañ comme niñ ko nekkee rek, nekk ay opérateur, fas yéene la jàppale ci sa liggéey ci Gambie. Ba tax na événement yi am fii sax, ñun ak suñu ay produits ca Sénégal dañuy sponsoriser sax lii xew fii pour mën a jàppale jeunesse su Gambie ak Sénégal. Loolu laa ni woon daal dinaa ko wax. Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.
Ni suma rakk, lii rek moo lay wan ni monsieur le président, làmb yar ak teggin moo fi am. Maak moom bëri nañu combat bi nga xam ne kenn mënu la wax combat bi nu mu mel ci bëri coow. Dañ doon wax les deux lions, mais après moom moo nekk le vrai lion, c'est celui qui a fait tomber son frère. Mais tey jox na ma confiance bi nga xam ne man sax damay yéemu ci Yàlla, xalaatu moon sax si àdduna. Mais li ci gën a am solo mooy daf ma bëgg te Yàlla tax. Dama koy def lu ne nag, tooñ lu ne laay def, man xam na ñëpp xam na ma, mais daf ma bëgg te Yàlla tax. Lii rek wane na ni cër la ma jox, te loolu mooy sport. Moo tax mu ñuy wax sportif du soxor, day yéene nit jàmm, day xool ci dëkk li nga xam ne lu war lu rafet la, ñu def ko, di wax lu rafet. Kon monsieur le président, c'est un grand champion, du champion rek ci làmb ji, mais champion la ci xel, ci xalaat, ci defar gox, ci lépp. Ndaxte boo ko xoolee nii, da nga yaakaar ni mbër la kese, mais xol bi moo rafet. Lu tax ma ànd ak moom, xol bu rafet te woyof. Boo ko xoolee comme si Aziz Ndiaye, tey kilifa gu mag la, mais bu àndee ak ñun da nga yaakaar ne sunu morom na. Day songoog ñun, day kaf ak ñun, day def loolu mooy àdduna. Àdduna du ne Yàlla daf ma jox ndam rek may jaay doole wala dara, déedéet. Da ngay am doole ba pare woyof. Kon monsieur le président, man ba ma gëjee Gambie léegi mot na presque 10 ans,
Mais wax dëgg Yàlla, lu nu gis ci Gambie, dinañ ko mën a nettali bu ñu delloo Sénégal. A jaaraama, yo Allah hokku ma jam. Merci, a jaaraama.